Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na kon ku nekk ci réew mi, say mbokk dañ naan la noppalul, dallul, ngir yërmande ju ñu am ci yow ak ñeewante, te mënoo mucc ci li tax ñu naan la noppalul. Ndax réew mi nag ay waxkata fi nekk, ku nekk ku noppi ñu ne la dandeex wann dem toog fële, ñoom nekk ci seen bopp. Dégg na Alioune Tine ak Goudiaby Atepa, ñoom ñoo tax may wax. Man li may gis mooy manipulation. Manipulation nag moo xew léegi ci réew mi. Ay nit ñoo xam ne ñi ñoo jógal seen bopp wala dañ leen a yónni ngir ñu jax-jaxal xelu nit ñi, jaxase ko ba nga xam ni nit ki mën na fa rekki ngëmam ci mbir mu mu gëmoon. Damay dem directement ci wax ji ak li ko yitteel ndax bañ vidéo bi gudd. Dégg naa Alioune Tine muy wax ne dans les prochains jours, maanaam ci bés yi jege yu soriwul, Ousmane Sonko danañ ko libéré. May laaj benn laaj: bu ñuy libéré Ousmane Sonko, ci nan lañ koy libéré? Nan lañ koy libéré? Su dee grâce lay mën a doon wala amnistie, grâce présidentielle, président de la République mooy taxaw gracier ko. Kon de ñu ne ba tey da ngeen ñuy fowe rek, fowe bi ngeen doon fowe. Pourquoi moom it, moom Ousmane Sonko, ñaata nit a nekk ci prison Sénégal yi ñoo xam ne ñii njuumte leen fa yóbbu, ñoo xam ne ñii tooña leen fa yóbbu, du jeex du xaaj, ak ñoo xam ne ñii xëy na même bu leen fa njuumteeg tooñ yóbbuwul, est-ce que amuñu même droit yi en tant que citoyen ci grâce présidentielle? Ñun de bu ñu sañoon Ousmane Sonko du dugg ci kaso bi sax, waxuma la ak nag ñuy lijjanti kañ la fay génn ak nu muy génnee. Ndokk nag ba nga xamee ne Alioune Tine bi mu waxee et tous les détenus politiques la ca teg. Détenu politique boobu, baat boobu nag moom la Macky Sall di bañ a dégg moom, ndax dem na ba Europe naan amul détenu politique ci Sénégal. Ñaata nit lañ fi jàpp par seeni wax, seeni xalaat, seeni gis-gis, seenu taxawaay ci wàllu réew mi? Loolu politique képp lañ ko mën a tudde, mënee su koo tudde leneen. Alioune Tine nee na Macky Sall a une ferme volonté d'apaiser. Waxi caaxaan ngeen di wax. C'est bon d'éteindre un incendie, mais c'est mieux de ne pas le provoquer. Xam nga taalum réew, taal ak daay ba mu tàkk, li yàqu-yàqu ba pare nga naan nañ ko fay, nañ ko fay, ah kii jàmbaar la moo fay daay gi, fekk moom mi ko fay moo ko taal. Macky Sall, lii fi xew ci guddi yi, il est le seul responsable, kenn wettaliw ko ci. Bu amee ay conseillers yu bon, ay mag yu yor-yor comme ni ma koy waxee, kenn ku ci nekk mën nga caa jouer ce rôle, waaye décision finale bi moom la. Décret benn signature lay am, bu Macky Sall lay am. Kooku ku naan dafa bëgg jàmm, dafa bëgg jàmm, jàmm ji danga ko waroon a fexe ba jàmm jooju bañ fee jóge. Waxtu wii su fekkoon ni Macky Sall waxul, jëful luy wane ne élection yi randu na, fii ñu toll ñu ngi nekk ci suñu campagne ba dëgmal élection yi, defu leen ko woon seen yitte. Loolu nag du samay wax, Abdou Latif Coulibaly moo ko wax. Kon ñàkk wa dem élection bi, lu Macky Sall yàgg bëgg la, ay bokkam bëgg ko ak ñoñam bëgg ko, Ñu naroon ko lal ko pexe. Ñu dem ci tey ji ba ñetti xale dee ci. Ay alal yàqu ci. Ngeen naan il veut la paix. Il ne veut pas la paix. Macky Sall n'est pas sur de bonnes dispositions pour apaiser ce pays-là. Ngeen ne da ngeen di amnistier. Dégg naa ci loolu. Loolu it danaa ci ñëw ci beneen anam. Amnistie. Danaa ci ñëw. Lan ngeen di amnistier kon? Li xewoon 2021, li xew 2022, gis nga nit ñi booy wax ak ñoom danga naan duut baaraam. Nit ñi xam li nga bëgg lu mu doon. Fii lu ne xew na fi, njaaxum bu ne xew na fi. Xaalisu pétrole bi, xaalisu Covid bi, 27 milliards ya, 94 milliards ya, ak yeneen ak yeneen. Fii ministre taxaw na fi. Cour des comptes convoqué ko mu xas leen, saaga leen. Ci réew mii la amee. Dañu génnee sous peu de temps Ousmane Sonko dana génn kaso ak tous les détenus politiques. En tout cas, c'est 1000 et quelques personnes qui sont dans les prisons. Junneeg nangam la ñu wax. Mel na ku yor say seku daal, dugal leen sa biir kaaf, tëj di bànneexu seku seku. Bu la neexee nga daal leen di bàyyi libéré seko yi naaw dem, après c'est fini. Yéen daal, yéen da ngeen ñoo yab, da ngeen ñoo yab. Macky nee na oui, ça permettra à Macky Sall de sortir par la grande porte. Loolu nag waxi Alioune Tine laa leen di nettali ba tey. Macky Sall tëj grande porte boobu ci kanamam, tëj ko bu yàgg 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 yàgg. Moom kenn tëjalu ko ko, moo ko tëjal boppam. Man depuis 2012, première lettre bi ma ko bind, yaakaar naa ne maay premier citoyen bi bind Macky Sall lettre. Ndax keroog ba mu defee prestation de serment ca ëllëg sa laa ko yónnee lettre boobu. Musuma ci am tontu, xaaruma ko it nag, wax dëgg Yàlla daf maa war rek. Boobaak loo léegi mësuma jóg ci di ko wax ak i bind. Muy narge nit ñi. May wax mu naan Alioune Tine naan Marème Faye Sall ci facilitateur yi la bokk. Elle n'a qu'à parler à son mari le soir. Bu ñu demee ba wéet ñoom ñaar, foofu la wax neexee. Marème su fekkee dafa bëgg a dimbali jëkkëram, day bàyyi ba tëdd jot ni góor ñu baax ñi ak jigéen ñu baax ñi di def. Ñu tëdd ñoom ñaar wéet seen njegenaay, mu ne ko lii jaaduwul, lii jaarul yoon, lii teguwul fii, doxaleel nii. Loolu la ñuy xaar Marème, waaye xaaruñu ko mu ñëw di tànqal nit ñi, fekk dugg ci ay salle d'audience ak yooyu, kenn santu ko ko. Ñu ñëw ci Goudiaby Atepa. Ma dégg ko démb moom itam mu ne ce qui s'est passé hier, c'était hier. Ce qui s'est passé hier, c'était hier. Moom itam kon mooy tu balaies d'un revers de main tout ce qui s'est passé hier. Hier, c'était hier, soriwul. Ñetti temps moo am ci dundu doomu aadama, indissociable: tey, démb ak ëllëg. Le passé, le futur et le présent. Nit ki li nga xam ni moom nga weesu mooy déterminer ni nga nekke tey. Li nga mën démb, li nga am démb, li nga xam démb, moom mooy feeñ ci ni nga mel tey. Li nga jëf démb mooy feeñ ci ni nga mel tey. Loolu ñoor ñaar yooyu, passé beeg présent bi, soo leen boolee ñoom ñaar, ñoom it mën nañoo déterminer sa futur. Fi nga jëm, fi nga jóge, boo ko xamee, xam fi nga toll, mën ngaa xam fan nga jëm. Kon boo bëggee d'un revers de main nga daal ne li rey nit ñi ñu fi rey bërki démb ak bërkaati démb matul 2 fan, matul 3 fan, nga ne loolu dañ koy falang, ñëw toog di waxtaan, dañuy diisoo, c'est que vous êtes vraiment des ânes quoi. Vous êtes vraiment des ânes. Yéen du ngeen sax ay nit. L'apaisement ne peut venir que par Macky Sall. Li ngeen ko war a wax mooy bàyyil tooñ, bàyyil tooñ. C'est ça qu'il faut faire, hein. Xam nga ay nit toog bokk ñam di lekk ci benn ndab, ñuy lekk di lekk di lekk di lekk di lekk ba kenn ka moom suur jóg, amul lenn lu muy def lu dul tëfli ci biir ndab la.
Ngeen ne ko yow li nga def rafet na, li nga def baax na, ñi ci des waroon a lekk nag noo leen di def? C'est exactement ce que Macky Sall a fait. Yow mii Goudiaby di wax, bërki démb rek Macky Sall taxé na la fi xuusmaa ñàpp. Xuusmaa ñàpp. Les cadres Casamance biñ fiy wax te booba waxu xëy na ku defar la. Kon xanaa la tey jii la nga mën a defal Macky Sall tey? Xanaa tey la la Macky Sall soxla? Xanaa yow tey nga war a ñàkk jom kon dem ci Macky Sall di ko lijjantil mu am jàmm? Ndax fii la la yàq kàddu yoo xam ne ñépp la naqari. Macky bàyyi leen ko jub bu boppam. Boo naan nag ce qui s'est passé ailleurs peut se passer ici. Dama ne fii li fi xew xewul ailleurs. Nee na li xew Sénégal, li xew feneen ci ay ñaawteef, ay guerre ak fii li fi xew xewagul feneen. Yow nag yëgoo ko Goudiaby, yow mosoo am coonoy àddina. Ah, man de fàttalikuwuma ko. C'est des milliards que tu as ingurgité dans ton gros ventre. Kon yow mënuloo xam lu naqari ci réew mi ak lu metti ci réew mi, mënoo ko xam yow Goudiaby. Li nit ñi di dund fii ci giiru ci nguuru Macky Sall mënee su ko weesu ci metti ak naqar. Kon yi ngay wax danga koy teg ci suuf, may ñu jàmm. Yéen ñépp may leen ñu jàmm. Macky Sall buy génnee Ousmane Sonko danañu xam ci yenn condition la koy génnee yu leer naññ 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 ba ñu xam ne Sénégal daañu xam fi ñu jëm ëllëg. Macky Sall sante su ko lenn lenn lu weesu semaine bii mu fi dese mu def ko takk ay bagaasam ak i dëbësam, loolu lañ ko sant. Waaj abal ñu, loolu lañ ko sant. Santuñu ko leneen, santuñu leen yéen it ngeen di médiation fenn. Ku dese une semaine jaruta médiation, na génn dem bàyyi ñi fi des ñu lijjanti li fi ne. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.